Mama Khadija Bay, masa coono, masa coono, masa coono.
Soxna Cissé, maa ngi laa ziar.
Maa ngi sant bu Maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa si jàmm bu baax? Maa ngi lay jégalu nag si dérangement bi.
Nooy sama kilifa nga.
Waaw, da ngaa baax rek. Tey nag maa la oolu woon pour ñu waxtaan. Ndax gis na ma ne bi nga duggee si kër gi ba léegi yu bari daal mu ngi changé daal.
Waaye namm naa leen de. Kaas.
Bàjjen.
Si loo ne?
Maa ngi nii.
Bàyyi na ngi si jàmm. Waaye laa.
Bàjjen.
Aw namm na ma leen de.
Ñu ngi si jàmm.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Baax a baax.
Waaye dama leen gëj a gis. Depuis daal man ñun ñu takkal ma wëjj ba tey gisatuma leen fen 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 si kër gi, lan la?
Waaw bàjjen, man damay rus sax mu ñëw fii nii, man damay rus sax.
Da ngay rus?
Waaw.
Looy rus?
Papa Jilaani moo la takkal wëjj.
Billaay moo ma takkal wëjj, waaye garaawul. Billaay garaawul.
Bàjjen.
Ah.
Man gàcce moo ma jàpp.
Gàcce?
Billaahi.
Si lan?
Papa Jilaan mënoon na la takkal keneen.
Ah.
Mais fii mu dugg dalu si.
Ku ñu xool niñ mel léegi ak niñ meloon bu njëkk, ah, di nga xam ne ute na trop, ute na différence bu bari. Te sëñ Jee lii yéex na ko def, daanaa si waxtaan ak moom nag. Nee naa ko sa jabar ji tànk wutaloo ko wujju bu baax, parce que nit koo xamante ne toogul, toogul, yendalul, fanaanul, yàkka sax du ko def. Doomam ju bon jooju mooy yàkka di dexe ami si na.
Da nga xam ki mu takk?
Ba baax a baax.
Man xam naa ko, man romb naa ko, kooku karité rek lay diwoo bàjjen.
Karité?
Karité rek day xeeñ.
Moo tax kañ yére bi dafa niin chaque jour di.
Dafa salte de kooku.
Dafa salte.
Billaay dafa salte.
Baal.
Bàjjen.
Baaxul.
Man waxee ma sax foofu, bàjjen.
Yow fooy waxee?
Kooku capable na, capable boo xamante ne, bàjjen.
Waaye yéen.
Katal ñu si xot.
Waaw.
Man lii wa tax man ma bëgg leen.
Waaw, moom rey na.
Chaque jour yéen a rey.
Moom lancé na yaayam fii nii fii.
Ay.
Billaay barki
Bàjjen, kii lum la wax bàyyi na la sa des.
Bàyyi ma kër ma kër.
Yéen fan ngeen xame kooku?
Doon naa dem seen kër foofu.
Moo tax ma dolli ka ne ko utal ab ñaareel koo xamante ne moo gën a fiite xale, ku la mën a di toppatoo, ndax sëñ Jee yow da nga manqué ku lay toppatoo.
Ah, gisoo fan yi ni mu leere?
Ah, gisoo dafa jenga jenga dafa am nag. Gis nga boo mënewul sa boor rek, gune gu ndaw muy ñëw jële la fi.
Loolu moom dafa leer.
Te maa lay wax lu garaaw si moom, benn secret. Bugguma sax nga di si débat, ndax moom xam nga luur la.
Du si jot.
Moom luur la.
Du si jot, dinaa ko téye.
Voilà.
Ñun ñooy daalu Yoof.
Waaw, loolu moom leer na ma moom.
Kii cekkeen si ginnaaw foofu fa la jóge ñëw fii.
Ah, am na fa famille.
Am na fa famille.
Cekkeen?
Waaw. Maax benn xaritam ñoo daa ànd foofu.
Waaw.
Suma gaayen la woon.
Ngeen ne sama wëjja lañ set na nit.
Waaw, yaayam la lancé yaayam.
yow boo jotee leen set, santal Yàlla.
Man dinaa fi xaar lañ set.
Yaayam moom daa naroon a tuur papaam asib.
Yow moom say wax, yow pël bii.
Yow man pël laa, moo tax dama
Moo tax yow say wax dara baaxu si.
Bàjjen.
Gëm ko pap yow bàjjen.
Du ma gëm waaye loolu dafa mën a ne.
Bàjjen.
Keroog dégg naa ko moom benn xaritam.
Déglul ma wax
Waaw.
Mu ne sama wujju bi dinaa wut lancet bu te bu ma rombi mu gaaru waale ko rek mu songoo xeer.
Sa diggante Yàlla moo ma wax lii.
Mu dindi ko si greffage bi léegi mu ñëw si sa kanam gi mu ko wax.
Kon ndey tey lay mujjee lañ set.
Am na fitu fekkam ba sama néeg maax sama jabar Aïcha. Mu toog suñu kaw ñun ñaar ñëpp.
Nii ngeen noonu.
Moo noonu la mel de.
Kon de nit dafa lëndëm.
Dafa bëri rab. Ni nga koy gisee noonu. Liggéey la nga di def ko muy dara. Maa la wax lii bay boo nag nga oo Baye Mor Badiane, Ibra Gueye, Baye Yim Doy, marabu yu mag yooyu oo leen ñu aar la.
Man moo maa jàpp sama fi ma jógee la.
Ah.
Man ko bag mooy sama maam, man diggante fii laa jógee, géej gi ak dex gi. Man sooru may xëy damay tuur meew géej. Jàpp ma yombul.
Ah.
Xam nga àdduna dafa simple. Nit ma nga nekk sa jëkkër di am loo bëgg ci moom, xam nga lu la koy jox? Fulla ak fayda ak mat. Toppatoo ko, di def lu mu bëgg, di wax ak nànk, di def nànk, te man noonu laa dundee ak sama laaj. Kon du moom moo may naawal wala muy fëkkatal wala moom muy tax may bouger centimètre.
Mënul nekk.
Mel ni tàllaat.
Wala bàyyil mu àll jaas bi.
Yow.
Bàyyil mu àll jaas bi.
Kii de bis bu ma lañ setee.
Jaas bi.
Bis bu ma lañ setee dootul la ma xool sa jaasi.
Jaas bi gis.
Lii day ëpp, gis nga lañ set la ràbbu laa kay jam dootu ko defati.
Moo ko wax.
Yow moom sant naa leen, gërëm naa leen. Xam nga lan moo tax ba ma dalee sëyeex sëñ jéey ba tey nouvelle bu baax masuma kaa dégg si yéen, lu métti rek laay dégg.
Bàjjen.
Ah?
Yow pareegu ma de.
Pareego lu des?
Dafa amoon ndawal à part.
Kan moo amoon ndawal?
Machine bi narab gaal gi moom moo ko doon lekka.
Sama ñaareel moo daan lekk nar.
Moo ko daan lekk.
Yéen booba fan ngeen nekk?
Dañ wax a wax, wax a wax, xaw ma ndaw si dañu liggéey, xaw ma lu, mais bàjjen lu ma la bëgg mën a wax ta wax ta wax ta nga bàyyi si xel.
Waaw.
Loxo bi gaaw na.
Day sàcc.
Moo raw boobu. Boobu laa la mayagul de. Bàjjen.
Man sama seeni woor dama ko gisati.
Bàjjen, ndaw si man na bii.
Day wax tamit.
Nii.
Ak lan?
Bàjjen, yow ni nga punkale xelaat naa.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Bàjjen, xelaat naa.
Eh, bu ma bës.
Boo demee Bambilor.
Bambilor.
Moom day dem foofu si benn sëriñ foofu. Man nag maa ngi ñëw dem sama yoon bi, dégg nga.
Mais tamit après maa yow dinañ gën a xóotal, dinañ gën a waxtaan. Te kër gi benn xarit laa fi am muy yow. Yow laa mën a communiquer.
Dëgg la.
Incha Allah dinañ waxtaan lu bari ah.
Incha Allah, kontaan naa.
Nekkal si jàmm, maa ngi dem jàkka ja parce que wax.
Mais tey di nga ñëw ndogu si man.
Incha Allah tey damay pont Aïssa.
Yaa madame yow maa leen di oo, maa leen di invité nga ñëw ndékki ci man.
Waaw, incha.
Bu man dama lay wax rek de, man bu ma wax loolu de.
Bàjjen, man moom ay lekkaax yi nii moom man xel dafa téye si kër gi.
Doo mën a lekk fii ndax moom. Kii da tey sëñ Jéey dina ma létt.
Bàjjen.
Mbaa mu firi ma.
Man maa ngi dem.
Jéey ñoo la ko wax de.
Bu ma wax.
Jéey ñoo la ko wax.
Ah, bu ma wax Jéey moo ma ko wax, loolu ay wax la te ngeen wax ba dem.
Te moom nee na yow sa biir bi day daw, dégg nga.
Jamagan